Délégation yi installé wu en réalité pour di waxtaan ak moom. Kon nag dafa mel ni Touba fi mu ne mooy la capitale du monde, wala mooy la capitale itam de l'islam, ci jëf ju nga xam ne si liggéeykatub Yàlla boobu, jaamub Yàlla boobu jëf na ko ba Yàlla nangul ko, defal ko ci lii ba tey ci Afrique, Amérique, moo xam Amérique latine la, Amérique du Nord, Europe, Asie, ba ci Océanie, fu nekk ay nit ñoo nga fay jóge ñëw di wuy si ci bisam boobu. Loolu nag su fekkee nit ñooñu ñoo jóge ca sori sa ñëw di fi agsi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir réew mi, mais rawatina ñi nga xam ne dañoo taxaw taxawal Sénégalais yëpp, en l'occurrence le président de la République, le chef du gouvernement, ak ñi nga xam ne sax am na luñ bëgg ci askan wi di ko wut ci ñoom. Dafay mel ni tamit seen taxawaay gis nañ ko ñoom ñëpp, vraiment ñoo ngi leen ciy gërëm di ko rafet.
Alors évoqué nañu ay points yoo xam ne mën nañu wax ne bokk na ci jafe-jafe Touba, surtout contexte bu ñu nekk, mais problématique la boo xam ne ça pose problème depuis des décennies, muy wàllum inondation. Peut-être cette fois-ci jot na fi am wàññeeku na, wàññeekuwul, mais ñu ngi ci contexte màggal, muy tombeek màggal. Tey ñu daan jël alal yu bari, koppar gu bari di ko ci def pour mun ko éradiquer. Tey boo dégloo njiit ñi nga xam ne tey ñoom ñoo war a taxaw Sénégal gi yëpp, plus particulièrement Touba, ñu tenir ci benn discours boo xam ne ñëpp njort nañ ni peut-être fileeg déwén Touba war na mën a génn ci situation yi muy dund ci wàllum inondation.
Jërëjëf ci question bi, ndax ku xam Touba xam ne particulièrement yaa peut-être yenn ti problème yoo xam ne si posé wu na fi, notamment lu jëm ci ndox mi, muy eau potable la ba ndox mu ñu naan, ci disponibilité bi te ñëpp am ci accès, ak inondation yi. Donc loolu ay problème yu récurrent la yoo xam si tout le temps dafay dellusiwaat, te mu ñor sëriñ bi trop it, mu am ci yéene bëgg ci saafara itam. Nguur gi fi nekkoon ak yi ko jiitu sax, kenn ku ci nekk nee nga am nga ci taxawaay. Dégg nañ fi it ñu annoncé alal ju bari juñ ci def. Ñii fi ñëw tey jii tamit wax nañ ci seen yéene ak seen pas-pas ci niñ ko bëgg a saafara. Waaye man ma gis rek ni kenn mënu koo saafara fii ak déwén. Ay nit moom bu fekkee bëgg nañ en fait ay mesures, ay solutions yu durable, en réalité ça ne peut pas se régler ci un an, ndax il s'agit tout simplement problème mu assainissement du mbir mu tuuti, du mbir moo xam ni kenn da koy parax paraxee nii rek. Liy faral di am Sénégal, et c'est regrettable, mooy les gens lu yëkkatiku mën nañ ko jël politiser ko, et c'est très dommage, au grand dam maintenant des populations. Te loolu véritablement war nañ ko moytu. Question bi question bu sérieuse la, dafa laaj une lecture bu froide de la situation, xool le réseau bi fi nekk d'abord ba pare. Ensuite yi tamit Touba, bul fàtte mukk ni dafa jóge quasiment ci village, tey jii doon dëkk boo xam ni mën nañu wax ni presque bu ëppul ci Sénégal it moo ëmb mbooloo mi ëpp ci Sénégal ci benn dëkk bu ñu nekk. Boo koy seet, la preuve rek, dernier recensement bi ñu génne nii rek, le département le plus peuplé du Sénégal, c'est le département de Mbacké. Touba tax mooy mu peuplé noonu. Alors lu mel noonu kon su amee, dañuy xam ni kooku am na fu mu nekkoon, mais am na fu mu nekk tey. Loolu ça se prépare. Dañu war a nekk ci perspective yoo xam ni on se dit que ni lii kat dëkk bi mi ngi màgg, kon besoin yi nga xam ne nekkoon na fi en 1950 par exemple, mais besoin yooyu fi mu nekk nii dañu koy multiplier par pratiquement par 40. Alors lu mel noonu nag su fekkee gis-gis bi amu ci, moyens yi ci nekk amu ci, te ñu jël ko au sérieux itam, ça pose problème. Da ngay gis rek ni régime bu ñëw mën na ni léegi def naa ci ni, def naa ci lii. Ñii nag moom maa ngi am yaakaar bu wér ni jóg nañu pour saafara ko. D'ailleurs, si j'ai bien compris le discours du président, dafa wax ni ci diirum mandaam 5 ans yi am na pas-pas bu régler ko, parce que xam na ni ça ne peut pas se régler en un an. Ku ñu wax ni mën nga ko régler ci at, mënu nekk. Je ne pense même pas que ça peut se régler en 2 ans, parce que il suffit d'abord études yi fi war a nekk. C'est vrai que ni am na xëy na ay études yu fi am. Il va falloir aussi projeter wu ci réseauter, teg réseau boo xam ne si bon fore nañ ci wewu béy ay boroomi xam-xam ñuy liggéey ni le réseau bi fi nekk nii il est défectueux pratiquement. Ndox mu bari mu fiy dugg, xëy na lool ci mi ni naan la, dafay dañ koy ñàkk. Alors ba loolu tax na fi mu ne suuf si tooy xepp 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 la def ndax perte yooyu. Kon yooyu yëpp non seulement danañ ko xool, mais va falloir aussi xool it ndox yi nga xam ni daf fiy dugg ak ndox yi nga xam dañ koy jëfandikoo te du pour naan, ci yan yoon lañ koy xalal. Loolu lépp connecté ko, Ci réseau bi ak dëkk bi ni muy màggee ba loolu mën a am yoon yu muy jaar ak lañ ca war a defaat, parce que jamono xam-xam toll na foo xam ni léegi amul dara lu ñuy jëlati di ko sànni muy yàqu. Lu mu fi mën a doon rek mën na am njariñ, muy ndox moomu nga xam ni am na ñu koy jàppee xëy na ay déchets, muy xëy na sax yeneen déchets yoo xam ne yu solide la. Loolu lépp fi mu nekk nii am na njariñ lu mën a amal askan bi. Xam ngeen ni ci mbalit bi rek fi ne dañ ci produire de l'énergie. Donc kon xam-xam toll na foofu tey jii. Alors loolu nag ñoo ngi yaakaar ne kon li mu laaj ci jël ko, non pas politique ko, waaye jël ko ngir saafara une bonne fois pour toutes jafe-jafe yi waa Touba am ci fànn ndox. Yaakaar naa ne loolu moom moo jar a attaqué, moo jar a jublu, donc mu nekk suñu ginnaaw. Te loolu képp koo xam ne si saafara nga ko, da nga ci jëlee woy bu am solo, parce que waxuma ni Touba mooy Sénégal du tout, waaye dafa am dayoo bu mu am ci biir Sénégal, te ñu fi nekk tamit di ay sénégalais ba noppi am jafe-jafe ci lii nga xam ni buñ ko saafarawul dana dema dema dem ba mën naa indi ay jéeya. Te jéeya yooyu su ko amee, du point de vue sur la santé rek, bu ko amee, mais ay sénégalais lay dal am déet? Te bu boobaa la responsabilité de l'État sera engagée. Kon yaakaar naa ni loolu yàlla na ci ñu jël ko à bras le corps, régler ko définitivement, donc ba mën a jàll ci leneen, parce que nag wax dëgg Yàlla li nekk suñu kanam bari na, enjeu yi tamit bari na. Donc kenn mënta ñàkk am ndox, te it am na yenn ci environnement it boo xam ne si neexut a dunde, neexut a évoluer, du environnement bu sain. Donc loolu daal ñoo ngi sàkku te vraiment di ñaan it ñëpp ñu taxaw accompagner le nouveau régime là ak les nouvelles autorités à ce que ñu régler cette question là de manière définitive.
Balaa ñuy génn ci point boobu, très rapidement, gis nga ku mel ni ONAS dafa nekk au cœur de cette problématique. Tey bu amee lu xew ci wàllum limogeage, ñu jóge ci loolu mu jur coow diggante le DG ak le ministre tutelle, àdduna bi jàpp ni loolu dafa wala leer. D'ailleurs sax am na ci député bu introduire benn commission d'enquête pour que ñu mën a leeral coow loolu.
Bon, attendons le député xëy na, puisque moom charte yi ndey réew mi may na leen, règlement intérieur bu assemblée tamit may leen, maanaam ci gàttal daal loi may na leen ci ñu gëstulu loolu nu mu demee. Mais nañ ko def, defal ko askan wi, nit ñi xam li xew, parce que quoi qu'on puisse dire tamit, boo fekkee da nga bëgg a focaliser wu rek, dégg naa kii wax na lii, kii wax na lii, kii wax na lii, in fine loo ci neex bu la neexee jàpp, loo ci neexul bu la neexee nga wàcc ko.
Ñoom ñaar ñëpp def nañ ko.
Waaw, bon, léegi kan nga ciy jàpp ay waxam? Moo tax ma ne fi mu ne ku mu ci neex lu la neex, bu la kii neexee nga jàpp ay waxam, bu la ay nee wa neex wax ne waxam neexul yi tamit nga bañ ko jàpp. Waaye li am solo te am solo daal mooy man je pense que puisque député yi dugg nañ ci te ñoom ñoo teewal askan bi, ñooy ndawi askan bi, te yoon moo leen may ci ñu leerlu mbir yi, parce que bu ñu fàtte ni ñoom ñooy évaluer les politiques publiques, mais ñooy contrôler l'action du gouvernement. Kon ñooñu mën nañoo leeral askan wi tout simplement, te ñu jóg ci politique polémique yi nag, ndax jaru ko. En réalité ñii taxaw dañoo bëgg a liggéey, kon nañu dem ci liggéey. Mais yenn polémique yoo nga xam ni man jàpp naa ni en fait ay débat yu terne la, débat yu vraiment creux, souvent insensé, parce que nit ñi amuñu jumtukaayu xam li xew xam lan la. Kon ña ko mën a leeral nañ ko leeral une bonne fois pour toutes. Te yaakaar naa tamit ak lu mën a xew, y a des corps de contrôle yoo xam ne si ñoo ngi fi, danañu saytu loolu yi tamit le temps propice, donc pour yi tamit xool ndax dafa am ñu ci épinglé wala amuñ ñu ci épinglé wala yu ni demee. En tout cas daal moom mbir la woo xam ne coow li bari na, kenn ku ci nekk yaa ngi ciy demee ci xëñ na na nga jàppe ni noonu mooy la ca gën a yell. Waaye daal gën a liggéey la ñu gën a soxla, mais kii wax, kii tontu, ñuy sànnante baat moom jàpp ma ne dina tax yëf yi leer. Donc na député yi dem jusqu'au bout, donc ñu def enquête parlementaire, ñu leeral mbir yi ba xam.
En parlant des députés, ñu ngi jëm ci une probabilité dissolution Assemblée nationale, même su fekkee sax adopté waat nañu règlement intérieur bi, régulariser ko. Ñu bëri jàpp ne ci diggante bi sax laataa ñuy wax waxu dissolution, peut-être DPG mun na ci xaj.
Waaw, assemblée bi moom dafa mel ni en tout cas du ma ni askan bi yëpp, waaye bari na trop ñoo xam ne si jàpp nañ ni dañ ko war a tas, ñu demaat ci yeneen i élection. Joyanti nañu règlement intérieur bi bañ ko waree def du tey, yàgg na.
D'ailleurs, man jàpp naa ni ca 13e législature bi lañ ko waroon def. Bi ñu delloo si waat, su ma jumul, en décembre 2021, quelque chose comme ça, bi ñu delloo si premier ministre rek la ñu waroon a joyanti waat règlement intérieur, parce que joyanti nañu constitution bi, intégré waat en fait disposition yi concerné woon en fait le gouvernement, le premier ministre. Alors kon de même la ñu waroon def ci Assemblée nationale bi, ci règlement intérieur bi mu jeex. Donc kooku c'était la faute à le président, voilà, l'ancien régime, muy le bureau de la 13e législature, le président d'alors muy Moustapha Niasse, les députés ya fa nekkoon aussi, parce que ñoom it amoon nañu, mënoon nañu am initiative dugal une proposition de loi pour changer les dispositions là, intégré ko ci. Boobaak léegi amul. Ba ni ko régime bi tamit doon no, maanaam jëlee dossier boobu doon na ko. Donc ba xëy na ni ñu coow li ci juddu ba ni nañ ko joyanti. En tout cas, ñun on n'attendait pas, on ne demandait pas plus. Donc nañu lijjanti lii, ndax du question yoo xam si ay question politicienne la war a doon quoi. Dañu war a dëppale li ñuy def ak yoon, parce que ñoom ñoo ñuy xàllal yoon, ñoom ñooy voté les lois. Alors kon ñoom waruñu jalgati yoon. Nañu joyanti loolu, après ñu passer à l'essentiel tout simplement. Le premier ministre aussi dem fa, xam ni tamit foofu rek la mën a defee DPG, amul feneen fu ñu mën a defee DPG ci àdduna bi. Loolu amul luñ ko ci neexal ak lu ko ci neex ak lu ko ci naqari, parce que loi mooy ki wax loolu, doole ak daraja ji mu am, loi moo ko jox. Kon il faudrait que les gens aussi respectent la loi. Alors loolu mooy koy dëgëral moom, mooy dëgëral le président de la République, mais mooy dëgëral aussi les institutions. Alors kon nañu jàll ci loolu. Vraiment daal, man dama gis ni Sénégal, wax dëgg Yàlla, dañoo bari ay priorité. On a beaucoup de choses à faire que nekk ci ay kii xoos na ma, kii xuus na ma, li tax nga xoolee ma nii. Bon, vraiment on doit dépasser ces là. Il faudrait que ñi ñu fal, ñoom faluñu leen ngir ñuy wax ak di wax wax ju bari. Ñoom ci jëf lañ leen di xaar, kon nañu jëf. Wax ji nag na ko opposition bi yor ñoom. Waaye nag man dama jàpp ne luñ leen ni yéen a war a wax, yéen a sañ a wax it, nañuy def ay critiques yu objective ak ay.
Jàpp ni opposition bi ni ñuy waxee dañuy dem ci ay attaque personnelle.
Non, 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 xam nga gouvernement bi laa njëkk a wax, dama ne faluñu leen ngir ñuy wax. Donc kon man lu ma sama gis-gis laa wax. Gouvernement bi dañ leen a fal ngir ñu liggéey, kon ci ay résultats lañ leen xaar. Ñoom nañu def focus ci liggéey. Alors opposition bi nag, ñoom nañ féete woo wax. Kon d'accord naa man ñoom ñu wax, parce que kenn jëfloowu leen. Léegi ñoom dañoo ñàkk nañ nguur, wala xëy na am na ñu ci doon bëgg nguur, amuñu ko. Léegi ñoom nee nañ ñooy opposition bi, kon ñoom nañu critiquer, mais critique yi objective. Critique booy critiquer, critique dafa war objectif, dafay tege ci dara daal. Waaye li waaj doon wax bëb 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 bëb, ñu ne la wax nga ni bëb bëb bëb, en réalité les gens ne comprennent pas du tout. Alors loolu benn élément la. Deuxième bi aussi, critique yi non seulement na objectif, mais na doon aussi loo xam ni dafay amal njariñ askan wi. Gis nga l'opposition, man ni ma ko déggee, dafa am solo ci démocratie. Ñoom mën nañ opposé wu, mais nañ opposé wu ci, gis nga, gouvernement bi bu tegee acte bu baax, nañ ko rafetlu. C'est ça la grandeur. Un homme d'état noonu la war a comporter woon. Nañ ni lii ñu def baax na, su leen neexee sax ñu teg ci commentaire daan ni waaye nañ ko yokk ëllëg, waaye nañ nangu ni lu baax la d'abord. Loolu c'est une chose. Bu ñu defee loo xam ni am na lu ci baax, am na loo xam si c'est moins bon, ñu ne am na lu ci baax, mais lii moom vraiment baaxul, nañ ko joyanti. Bu fekkee def nañ loo xam ne jàpp nañ ne baaxul, nañu wax li tax baaxul, waxu ni ñoom su doon ñoom nii lañ koy defee. Nga xam ne loolu ce sont des contributions que l'opposition fait. Loolu dafay mën a permettre ñii di def sax ñuy mën di bàyyi xel bu baax, ah, ñun kat ñii wan nañ ñu ñoom fu ñu bëgg réew mi, ñoom it bëgg nañ ko ba tax na. Alors kon suñu lu ñuy def danañ leen ci bàyyi xel, te bu ñu defee ba pare danañ leen bàyyi xel ñoom yan xalaat lañ ci am. C'est pour le bien du Sénégal, non? Donc foofu lañ leen xaar. Mais xiiroo ngaa yooyu vraiment nañ ko jógee. Gis nga Sénégal départ guñu sax, Yàlla xam na ko. On a perdu pratiquement presque une soixantaine d'années yoo xam ne si ci tergiversation ak un pas en avant, cinq pas en arrière lañ doon def. Alors kon on a besoin de tout, de l'ensemble du peuple sénégalais vraiment pour reconstruire en fait ce pays là. Te reconstruction laa wax aussi. Alors loolu nag xiiroo ngaa yoo xaju fi. Kenn ku ci nekk na xam ne réew mi sa réew la. Bu defaroo yow la defarul, mais bu yàqoo aussi ñu ñëpp lay bokk yàqu.
Bu ñu jeexalee, bu ñuy fu ñuy jeexalee ci point boobu mooy wax nga ko, réew mi dafa may priorité, te ci biir priorité yi souvent dañ doon xaar peut-être ci DPG bi pour ñu xam ci yan axe lañ jëm, parce que li nga xam ne moom lañ ñu jaay comme projet mooy Wàllum souveraineté.